Oustaz Maodo Faye, maa ngi laa ziar. Xam naa naa la bàyyi nga nuyonteeg téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Saa Bawal, di nuyu techniciens yi nga xam ne itam ñoo fi nekk di filmer, ak képp ku mën a doon kook jamono bi nu toll yaa ngi ñuy déglu.
Jërëjëf Serigne Mbacke Sylla, ziar naa la.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf sëñ Nico, maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu sëñ Maodo, di la lalalaat ci grand mbubb bu nice bi.
Jërëjëf.
Nga xam ne Voilà, ñoo ngi la ci kocc koccal bu baax a baax.
Lépp ci xeetu dóor jëm ci tabaski bi.
Tubarkalla.
Lépp ngir di leen fàttali ne tabaski ci laa bokk.
Waaw, tabaski ci nga bokk moom, vraiment loolu na ko ñëpp fàttali ko.
Waaw, quand même.
Waaw, ñi seere la ba
parce que def naa mbokk yi seede nañ ne semaine bi yëpp li mu fi sañse, Mbacke sañse wu ko fi.
Non.
Maodo sañse wu ko fi.
Semaine bi yëpp grand
Kon man xanaa kon man maa gën a yeeyoo xaru tabaski.
Waaw, semaine bi yëpp sax pour nga may ñetti ab.
Ah oui.
Lu moom kay xari kay loo ci wax doyul.
Quand même.
Waaw, moom da ngaa war a am.
Ku nekk ak sa problème.
Maa la ko wax.
Oustaz, nga ne xar yi lu ma ci wax doyul.
Doyul moom, waxal rek moom kay, bul noppi. Xari daal loo ci wax rek doyul fi mu ne nii.
Oustaz, xar yi seer nañ de jamono yi.
Woo pop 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 tubarkalla. Yal na Yàlla suturaal ñu.
Bilaay walaay.
Yal na Yàlla suturaal ñu.
Bu sutura amul woon, oustaz nag. Oustaz, yaa ngi science rek bu sutura amul woon.
Kon daal dina tukki. Laa ilaha illa yow de, yow de.
Nee na.
Non, dëgg la, parce que dañuy wax Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, mais yaa ngi science bu sutura amul woon.
Waaw, ma xam nga loolu jàngalekat yi ñoom Mbàkke Si la ñuy dañ koy wax. Dañuy faral di wax ne ku Yàlla muri sa, maanaam ku Yàlla wuññi sa sutura nga yàqu.
Wallaay.
Képp ku mën a doon ku ne koo xam ne kii Yàlla tegu la loxo sutura.
Waaw.
Sama turandoo Seydi Hadji Malick nee na: "Allahumma usturni bi sitrikal jamil."
Est-ce que
Waaw, Yàlla na nga nu suturaal wala Yàlla na nga ma suturaal ci sa sutura su rafet si.
Ndeysaan.
Waaw, mooy alimul xaybi wa shahada. Yàlla dafa xam lu nëbbu ak lu feeñ. Moo tax alxuraan danaan seen yu ñaaw yi bu leen ko feeñal. Alxuraan na ko wax di.
Dëgg la.
Mu ne seen yu ñaaw yi bu leen koy feeñal.
Bu leen ko di feeñal, nëbbu leen ko.
Lu tax loolu?
Mais parce que Yàlla dafa bëgg, Yàlla ci turam yi, tur yi, tur maanaam ismu zaat bi mooy Allahu. Mooy tur yi.
Waaw.
Mais yin koy dàkkantele am na ci boo xam ne bi sutura la tudd. Yaa sataaru. Waaw.
Su jë am na solo.
Ay ah laay laay la alxuraan.
Ci tur suñu borom la yi la bokk.
Waaw, yi nga xam ne jox nañ ko Yàlla. Maanaam arrahman, arrahim.
Waaw.
Sataar ci la bokk.
Est-ce que
Mooy yaa sataaru, mooy koo xam ne ki yow ku ëpp sutura, yaa ko ëpp sutura, yaa mën a gën a nëbbu. Waaw, am na sax benn woy boo xam ne bii xaw ma nuñ ko woyeeti, yaa man asharal jamila wa sataral xabiha. Waaw, man yow mi nga xam ne yaa mën a feeñal lu rafet tey nëbbu lu ñaaw.
Est-ce que Wallaay.
Wala loolu rek. Xam nga ku ne Yàlla yaa mën a feeñal lu rafet tey nëbbu lu ñaaw, kon maasu Mbàkke gi moom taxul nuy wax.
Wallaay.
Ah, ba noppi nag mu attribué boppam sataar, yow mi nga xam ne lu waroon a feeñ yaa ko nëbb, lu war a rafet nga feeñal ko. Barka Rasulullah. Kon nag waaw, léegi seetal Yàlla mi wax loolu. Nun nit nag nun ñuy wuññi lu ñaaw di nëbb lu rafet.
Loolu nag daf may yóbbu, oustaz, ci Waaw, non, loolu daf may yóbbu ci oustaz, suñu borom baax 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 baax.
Contraire bi la. Ay.
Fépp foo calculer baax rek, suñu borom dépassé na fa baax di dem. Mais lu tax ñun nit doomu aadama, simple doomu aadama, ñun mënuñoo baax ba donte duñ ko mën a dab jamais, mais au moins ñu jéem a jege sax xeetu baax baax.
Waaw, xam nga loolu su defe naa ne loolu sax, loolu moom alxuraan da cee dikk ci ay ayaat yu wuute. Gis nga suñu borom dafay wax naan: yéen ñi nga xam ne da ngeen a topp seen bakkan ba ëppal, laa taqnatu min rahmatillah. Waaw, mu ne bu leen découragé ci yërmande Yàlla, ndax à tout moment mën naa ñëw jéggal leen. Ba noppi moo tudd arrahman, tudd arrahim, tudd xafuur, tudd xafaar.
Est-ce que
Te benn bu ci ne boo ko tawilee am na lu muy firi ci situation.
Est-ce que Ndeysaan.
Kooku Yàlla rek ko man. Mais moo tax góorgóorlu di def lu baax. Mas nañ maa nettali na ma Sëriñ Saliou Mbacke moom sëñ Touba mosoon naa wax ne bu kenn ne li sëñ bi man mënuñu ko. Waaw, buñ ko mënul ñu ñot ñoti bokk def ay effort bokk, jéem a def dara.
Quand même.
Waaye toog ci kër gi rek daal ne man lii mënuma ko, déedéet.
Waaw.
Yàlla daal nee na yu ñaaw yi nañ ko nëbb tey feeñal yu rafet yi.
Est-ce que
Nit nag moo ñëw moom feeñal yu ñaaw yi, nëbb yu rafet yi. Waaw, nit moom
Nit ci boppam moo bëgg di feeñal lu ñaaw.
Waaw, di nëbb lu rafet.
Waaw.
Te Yàlla ne bu leen feeñal seen ñaaw ñaaw yi. Baaxut. Bu leen ko defal jëxër, bu leen ko exposé. Léegi nag ñun nag nit ñu nag Yàlla xam na ne li nga wax lu baax la de, waaye noonu xam nga lu ñuy defa lu ñaaw ñu génnee, lu rafet ñu nëbb.
Déggal loolu.
Mooy réseaux sociaux yi.
Doy na waar. Mbacke, sutura bu amul woon de ak tabaski bi bii ñu jëm.
Waaw, dëgg la.
Oustaz, noo ko waxatee sax sànq ba may wax ci xar yi?
Lu man kay xamatu sax xare kay saa loo ci wax doyul. Loo ci wax rek.
Oustaz nee na ma loo ci wax doyul.
Loo ci wax doyul,
Ah, ma ne ko cey budul woon sutura.
Wallaay, wallaay.
Ah, sutura am na solo de.
Moo tax mu am solo lool. Sëñ Maodo koy waaraate na wax dëgg Yàlla. Tey moom jël na suñ place ci waaraate. Li muy yab yëpp yëpp waaraatekat yi.
Def na seen liggéey.
Daf leen piraté.
Waaw, daf ñoo piraté.
Tey dama leen plagier.
Waaw, xam nga bu ko ci Yàlla xëy day bañ oustaz bi. Boo ko ne oustaz, mu ne non, man affaire oustaz yooyu. Bu ko ci Yàlla xëy nag mu ñëw ni ci li ji, ndax xam na ne ñun ñooy régler problème.
Waaw.
Waaw, xam na ne Quelque lu mu yàgg-yàgg rek ci ñun waaw ñoo koy régler.
Dëgg Yàlla. Bu lëjee rek, waaw, ci yéen lay
Moo tax li mu wax ci sutura am na solo. Xam nga Nicolas, li nga wax nii ci sutura, am na koo xam ne tey nit ñëw na ci moom di ko ñaanum xar. Te waa ji njëgu xaram mëtagul. Waaye suturaa tax sutura si mu am toog ni ñum ak suturaam si. Moo tax nit yaakaar na sax war na koo mën a dimbali te fekk tanewu ko.
Te
Loolu mooy sutura. Sutura boo ko doon misaal tey, mën ngaa wax ne mooy yëre. Moo yëre yi ñu sol. Man fi mu ne sama yëre yi ma sol nii sutura la ci sama yaram bi. Mën naa am na lu ne ci sama biir yaram bi loo xam ne yëre yee tax gisoo ko. Waaw, yëre yi kon moo ma suturaal ba gisoo loolu. Léegi nag ki am problème mu àdduna mooy ki bëgg a xaawi sutura si nit. Ki nga xam ne Yàlla da koo suturaal, nga bëgg yow ne danaa xaawi suturaam.
Da ngay sonn.
Kooku nag moo am problème. Moo tax sax li Maodo doon wax léegi sutura, yonent bi ne ku xaawi sutura nit fii ci àdduna, borom bi xaawi sa sutura ëllëg yomal xiyaam. Yàlla daa bëgg nit di suturaal nit, daa bëgg nit di sagal nit. Gis nga tey li ngay wax ci jafe-jafe tabaski gii, nit ku toll ci situation tabaski jafe ci moom, ab sagam nar a sàggeeku, suturaam nar a xaaweeku, nit ñëw ne ko yokk loo xam ne mën na koo tabaskee. Yow da ngaa suturaal doomu aadama mu àgg këram, tabaski moo ko njabootam, tabaski moo ki am di jàmmam. Dafa fekk ne yow kooku dolli nga ko sutura, maanaam sagal nga ko. Ndax ñun aaday réew mi day am yoo xam ne bu xewee ku ko war a def te defoo ko, dañ dut comprendre ci ndax mën na ko wala mënu ko. Maanaam sab sag day sàggeeku. Moo tax ab sag daan na jaral nit lu ne mu def ko ba maanaam ba dee.
Wallaay ndeysaan.
Ab sag moo daan tax nit di sàmm kàddoom, moo daan tax nit di sàmm deram, moo tax nit di sàmm suturaam.
Ci lu wér. Wallaay.
Ndax lépp bëgg a protéger suturaam ba suturaam du
Kese kese, wallaay.
Kon sutura kon am na solo.
Non mais Nicolas, xam nga yow da ngaa foofu nga laal nag, foofu la gis nga sutura.
Waaw.
Su ko ñëpp doon dunde, Yàlla yokk yërmandeem. Waaw, parce que ci xam nga suñu borom dafay faral di wax naan jamono dana ñëw mu wàccee taw. Taw bi bu ñëwee ngeen bay ma jox ngeen bu ngeen jégguloo seen borom, pardon, aaya ba nam tàmbaloo nee na bu keroogee taw dana bari te danaa leen indil ay amtaar yoo xam ne day baree baree bari ngeen mën a naataange daal mën a ñëw. Te jégguli sa borom pour bëgg mu sutural laa tax. Ndax fa nga toog ba ne astaghfirullah ne Yàlla na ma Yàlla jéggal. La nga def yàgg Yàllaa ko xam.
Dëgg la.
Képp kenn xamu ko.
Te da lay yégal.
Te da lay jégal.
Maanaam reconnaissance bi.
Waaw.
Parce que tuub mooy nangu li nga def.
Waaw, nangu, voilà, merci.
Reconnaissance bi, xam nga sutura tey fi mu ne, man na maa am loo xam ne ci man tey jii su kenn mënu koo wax ci rajo. Bu feeñoon àdduna tukki, mën naa am dootoo jarate ab saam ci dëkk bi.
C'est ça.
Waaye sutura si Yàlla mooy tax loolu ne ñummu.
Ñu bàyyi ko noonu.
Loolu beneen affaire la.
Beneen
Léeg-léeg nag ki xam ki bëgg a xaawi sutura si nit ñaar la: mooy koo xam ne day inventel nit luy xaawi suturaam, wala ku xamal nit loo xam ne nit ñi xamaluñ ko ko. Ñaar yëpp l'islam daa bëgg nga suturaal.
Nga nopp, nga nopp, nga màndu ci.
Moom nga nekkal. En tout cas àdduna sax bu ma nee dox ñi jàmm am suturaa tax.
Waaw.
Li ñu war a xam lépp xamuñ ko.
Déedéet.
Fi mu ne li ñu war a xam lépp buñ ko xamoon ci dóorante yat la ñu dëkk. Am na ñaar ñu ànd jàppante loxo ba ne ay xarit lañ di teralante.
Waaw, wolof wax na ko.
Li nëbbutu ci biir xel yi ak li nëbbutu ci biir jëf yi bu feeñoon dañuy jamante ay paaka.
Ah kay.
Waaye suturaa fi nekk, ñum mi sutura jooju moo tax stabilité mën a am.
Wolof wax na ko, wolof nee na dëkk boo gis jàmm xëy fa yendu fa nar faa fanaan, kenn ku nekk la nga xam da nga ko waxul.
Dëgg la.
Nga ne olof dafa wax ne.
Waaw, dëkk boo gis.
Dëkk boo gis.
Jàmm xëy fa.
Jàmm xëy fa.
Yendu fa.
Yendu fa.
Nar faa fanaan.
Nar faa fanaan.
Kenn ku nekk la nga xam waxoo ko.
Olof Jóob a wax loolu.
Waaw, moo tax léegi.
Kenn ku
Xam nga loolu olof Njaay bu ko waxoon day yàqu. Waane ba ko olof Jóob waxee la kii nga ne ko olof Jóob nu mu ko waxee. Dëkk boo gis.
Wolof Jóob nee na dëkk boo gis.
Waaw.
Jàmm xëy fa.
Xëy fa.
Yendu fa.
Yendu fa.
Nar faa fanaan.
Nar faa fanaan.
Kenn ku nekk la nga xam waxoo ko.
La nga xam waxoo ko.
Dëgg la.
Olof Jóob a wax lii.
Olof Jóob, olof Jóob.
Sëñ bi bu kenn ku nekk waxee la nga xam àddina tukki.
Bilaay walaay.
Ma ne ko olof Jóob wax na lu am solo. Xam nga xam lépp wax lépp. Olof yi dañ naan mag ñi dañ koy tere.
Dëgg la.
Waaw, olof Njaay nee na.
Déedéet, olof Jóob a waxati loolu.
Olof Jóob nee na.
Quand même.
Te Njaay ni te Njaay ni amuñu place.
Ngeen di wax seen phrase yu nice ba pare bëgg ko dëkkaleeg Njaay.
Olof Jóoba jubba. Ñiy jaxase français ak olof yi nee na.
Ak ñoom la joor ak yooyu.
Waaw, olof Jóoba jubba mi xamut am ceebo.
Waaw.
Nee na xam lépp wax lépp mag ñi dañ koy bay.
Quand même, xam lépp wax lépp.
Mag ñi waaw, xam nga léegi Waaw, li muy wax nii loolu la.
dañ koy loolu lépp ci xeetu sutura la ba tey.
Xam nga tey bu fekkente ne lu waaye xam wax ko. Li ñu dal nii sax looloo ñu ko yóbbee. Xooloo nit ñi léegi ni ñu nekk ci risque. Nga xam ne da ngay gis génne vidéo yi jàmbur. Diw filmé naa ko, enregistré naa diw. Diw ñoqatu naa ko. Te pourtant bi nga ko ñoqatoo ba xam ko, ku la ñoqatoo woon noonu xame la noonu yow.
Ah kay.
Waaw, te itam moom da nga koo njëkk a xam rek, waaye bari na ñuy commentaire ñoo xam ne dañoo feeñ lewul rek. C'est-à-dire mbalaanum sutura mi wàcc te jot. Kenn ku ne da ngaa war a fexe noo ci duggee ba noppi fexe sa morom dugg.
Kese.
Bu ko defee jàmm am.
Waaw, parce que koo ne yaa bon moo la gën.
Koo ne yaa bon.
Moo la gën.
Moo la gën.
Boo ko gënoon doo ko ko wax.
Tey nag yéen da ngeen inspiré de tey.
Non, Waaw, parce que Moo la gën.
Tey yu garaaw ngeen génnee fii. nga ne koo ne yaa bon. Moo la gën.
Boo ko gënoon doo ko ko wax, war nga am hauteur.
Waaw.
Nit ki tànk yaa ngi tolloog moom di dàggasanteeg moom, da lay gën baa ngeen yem.
Yéen a yem rek.
Waaw, yéen a yem rek, mais boo ko gënee doo ko wax mukk yaa bon, ndax boo ko gënoon doo ko ne yaa bon.
Dëggal loolu.
Dëgg la.
Xaw ma dégg nga wax jëm déet. Léegi nag yooyu nag mooy tax sutura yii di war a mën a am. Te man maa ngi laaj benn laaj: ñi xaw yi sutura yi jàmbur yi, ban ko tàmbalee ba léegi, ndax seen dépense yokku na?
Ñoom sax seen sutura daa mujj xawee ko.
Waaw, faf.
Ñi ko daan xaw yi ñëpp dañoo mujj ñoom ñëpp ñu leen di kaa. Xoolal kaakat yi, kaamaan yu mag yi, kaamaan yu mag yëpp mas nañ leen a kaa.
Kon léegi kaamaan yi ñoo nekk ay kaa.
Waaw, dañuy mujj doon ñoo xam ne dañ leen di kaa.
Mbàkke, nga ne ku fiy kaa ku ne.
Dañ le bis dina ñëw ñu kaa la.
Daan la kaa.
Waaw, moom kay ku bañ ko la kaa, bul kaa kenn. Waaye li nga leble danañ la ko fay.
Waaw, loolu moom
Xam nga olof ay wax ne ku ne cib xare. Olof Jóob mooy wax ne ku ne cib xare waroo ree kuñ jam.
Ku ne ca xare.
Waaw.
Doo ree kuñ jam.
Waaw, te itam dañ daan wax ñoom ne àdduna bëccëgu weeru koor la. Feeg dog jotagul juubu weesuwu ci.
Wallaay.
C'est-à-dire njuumte lu nit def ba nga koy ree te yow yaa ngi ci àdduna, xamoo ba xam da nga ko defee.
Dëgg la.
Moo tax kon bul gaawtu.
Macha Allah.
Waaw, bul gaawtu, bul gaawtu de. Waaw, parce que xam nga gaawtu dafa bokk tahajjul lañ koy duppee mina seytaan, dafa bokk ci mbiru seytaane. Loo gis nu gaawee ko def ko ñaara du baax. Waaye loo teey, xam nga Yàlla mënoon naa jékki-jékki rek taw bi benn tawu nawet mun a xurëb rëb rëb yëpp ñor. Mais déedéet, day taw, léeg-léeg mu sote, léeg-léeg mu naaj, gàncax gi ngay parce que programme Yàlla amul yàkkamti. Waaw, programme seytaane moo am yàkkamti.
Woykat ba waxoon na ko.
Waaw.
Bu xiinee ba nga foog ne day taw.
Waaw, mu jaar na.
Mu jékki-jékki naaj.
Waaw.
Am na lu tax.
Maanaam.
Bu naajee ba nga foog ne dootul taw, mu jékki-jékki xiinaat. Am na lu tax.
Waaw, lépp, waaw, bu fekkee.
Waaye nag bu xiinee boole koog di taw, ah, suñu borom xam na lu tax.
Waaw, maanaam suñu borom moom xam nga Yàlla.
Muy naaj boole koog di taw, Yàlla xam na lu tax.
Waaw, ci lu wér.
Oustaz, déggal ni ma la ko teglalee.
Yow li nga wax ni kenn mënu koo dindi.
Quand même.
Ndax Yàlla kenn dafay mënte dafay mënte.
Nag ma bàyyi de, waaw, nag ma bàyyi tout tranquille. Li mooy lan? Lépp kay am na lu tax.
Wax dëgg Yàlla.
Bu xiinee ba dem bay bëgg a taw tawut, am na lu tax, mais même bu tawee am na lu tax.
Quand même.
Maanaam lu tax lu ne rek la ko tax a tax moo tax mu tax.
Waaw, moom la séeréer di naan.
Déggal loolu.
Waaw.
Nga ne ko lu tax lu ne.
La ko tax a tax moo tax mu tax.
Loolu sax la séeréer di naan o gaaw ngaa tig o tigoo taxum.
Waaw, jeex na, wasalaam.
Oustaz nag loolu war nga ko xam.
Waaw.
Parce que fay nga sant.
Waaw, d'accord, mais comprendre naa à la limite li mu wax ko. Waaw, moo tax Yàlla moom dafa am programme bu muy suivre. Programme boobu nag, gis nga suñu borom fulaam toll na ci programme moom li muy suivre, maanaam ne nii lay doxalee nii, maanaam rythme bi muy jaar, dara mënu koo déranger. Dara mënu koo dindi. Buy taw ak buy naaj ak li war a am.
La gone yi naan dara du ko dindi.
Waaw, dara du ko dindi. Waaw, li war a am moom day am.
Waaw, li dara du dindi nag du li gone yi wax. Li gone yi wax moom lépp ko war a dindi.
Waaw.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Waaw, li yàllay def loolu la dara du dindi.
Waaw, loolu kenn du ko
Waaye yow nekk say njombe ba pare naan maa la ko wax, dara du ko dindi.
Ah kay,
te yow balaa yàgg yaa koy dindil sa bopp, daa war a dañ.
Mbaa nga nekk kaa.
Waaw, loolu kaa kay daa war a dañ.
Leen ci sant di leen ci gërëm. Ñu ngi di wax si waa sutura sànq, moom la ñu tàmbalee, maanaam kon tabaski bii ñu jëm, sunu borom daal nañ ko sant bu baax a baax a baax, ak lu mu tartar, lu mu métti métti, mu ngi ñëw suturaal nag.
Waaw, Yàlla sutura soosu yàgg te yàgg ci àddina bi lool. Xanaa xamuloo ne même biir kër, genn kër goo xam ne gi benn kilifa fa nekk ak soxnaam ak njabootam. Ci sutura rek la ñuy dem. Waaw, ndax léeg-léeg sax góor gi mën naa xëy du yore benn dërëm. Waaw, nga gis soxna yi di kalaj kalaj yi, fekk nu ñuy toggee añ ak yooyu. Ñu ngi koy lijjanti ci kaw. Yow nga nekk gone gu tuuti ne ci kër gi wala nga def dongab daara, xamoo li xew. Yàlla suturaal seen sa wayjur yooyu le ban tegal ab laax wala ceeb te xamuloo fan def nan def ba jëli ko.
Yàgg naa ko dégg. ci bu ñuy Bu ma demee kër gu mag, bu ñu defee suñu bool, ñun ñëpp toog ca, gone yi ndaw yi bu ñu nekkee foofu naan lii neexul ak kii, sama yaay tey leen ne leen xamoon nu mu def ba lijjanti.
Waaw, man fekk sonn nañ lool. Voilà, léegi nag sutura soosu nag.
Xale du wax te xamul mag nu mu def ba lijjanti.
Voilà, te loolu te xam nga lu tax bañ na gone yi ne ci kër gi xaaraani wala seen dëkkandoo bi sës ñoo xam yëg na tey ci tàkkul ci kër gi. Léegi nag jom ji ñuy am, comme ni ko Mbàkke doon wax léegi, jom mooy tax yow la nga waxoon nga bëgg caa taxaw. Xamoo ni ceddo yi boo gisee man ma faale luñ la ma sa wax dëgg la. Koo dégg ñun la diw ceddo la, maamam ceddo la, lu mu la ma sa wax du ne la bu ngoonee lii lay def, loolu lay def. Sëñ Blaat nee na booy seet nit, seetal koo xam ne kii lam la waxoon daaw ak ren ji, boo gam-gam lay ñaari ak i jëfam moo nekk benn. Booy jàpp nit, jàppal nit a ngoogule. Léegi nag da nga nekk ci kër mu wëral yow sa papa, xëy na bu nawet bi xawee sori tuuti, lam amoon a kës néew ci daanaka ci àll bi la koy jële wala noonu. Kasaalika sa waajur wu jigéen ngi ci kër gi, daanaka day ay sunga fëkk yooyu lay wut, mais daañu fexe ba taal lu tàng loo xam ne ci kër gi kenn ku ne da nga ci mën a yor sa loxo. Waaye nan def ba def ko coono boobu noonu, tey jii buñ la ko nettali woon ak fan tolloon ci jamono, yow boo def nag sa rangoñ day tuur.
Tonton El Hadj Tandian, merci pour le message. Dieu a créé la nuit pour symboliser la sutura. Maanaam kon Yàlla si boppam dafa créé guddi. Ndax woykat ba Youssou Ndour waxoon na guddi bu jékki-jékki woon doon bëccëg.
Kon àddina tukki.
Cey loolu.
Waaw.
Loolu Libaasan wa ja'alna nahaara ma'aashan.
waaw, wa ja'alna layla libaasan. Damaa def guddi mu doon sutura.
Mu doon.
Waaw, mooy libaas ba nga doon wax léegi rek, mooy yére.
Waaw, mu nekk sutura. Gis nga li nga doon wax léegi ci kër yi. Mag ñi dañ ci daan yar, dafa am sutura kër. Kër daa am sutura. Waaw, daa am sutura néegub sëy. Am sutura kër. Am sutura dëkk bi. Am sutura quartier bi. Léegi kenn ku nekk dafa war di sàmm loolu.
Pàcc bu nekk dafa am suturaam.
Waaw, boo ñëwee ba ci barabu liggéeyukaay bi daa am sutura. Loolu la ñuy wax secret de maanaam barab bi ngay liggéeyee. La fa nekk ci ay xew.
Waaw, mooy secret travail.
Voilà, waroo génn takk rajo yi. Ndax boobaa yaa ngi xaawi sutura si. Am na koo xam ne dalay ñee ca fa ngay liggéeyee. Nga bëgg koo woon ne ko fa may liggéeyee du dara. C'est-à-dire yow yaa ngi jàpp ne fa ngay liggéeyee ngay tuutal. Waaye yaa ngi xaawi sa sutura te yëgoo ko.
Dëgg la.
Mën naa am boo bàyyi woon ñum ñu maaral ji noonu rek, ñu naw la ci. Mag ñi daan nañ xëy ba ngoon ñu ñëw seen kër te liggéeyuñ dara. Maanaam fa ñu xëyoon dañoo xëy rek, waaye bu ñu ñëwee su mi seen bu wékk wom mel na ku sonn, mel na ku yendoo def dara, te mën naa am dañoo yendoo wut liggéey. Waaye waa kër gi duñu xam ne dañoo yendoo wut liggéey. Suturaa taxoon bi ñu sol caaya, bu nit di joxe dara day jàpp ci poosu caaya ji ci suuf, dugal loxoom génnee, mu xam ne day mel ne dara dafaa des. Te mën naa am last kiriw 500 la yor, 500 bi benn la ci ndeyam. Waaye bu ñëwee bu xër ñett ba poos ba génn, comme ñun ni ñuy def, nga xam ne Nicolas alma foofu 500, mu def nii bittal ñuy poosam ne la man nii laa toll. Kooku suturaalul boppam bi, ndax ñëpp xam nañ ne ki yorul dara. Waaye dugal rocc sa loxo, xale yi jàpp ne bàyyi desee na dara, yaay jëpp ne jàpp, mën naa am sax sa soxna du deku ne, parce que day jàpp ne dara des na ci poos bi, te fekk poos bi dara desatu ci, génne nga la ci nekkoon lépp. Loolu lépp ci xeet yi nit di suturaale boppam la. Nit da ngay suturaal sa bopp. Nit boo suturaalul sa bopp, kenn du la suturaal. Da ngay suturaal sa bopp door a mën a suturaal nit ñi. Ku suturaalul boppam du mën a suturaal ki mu Suturaal sa bopp mooy maanaam sol li nga am, lekk li nga am, doyloo li nga am.
Dëgg la, dëgg la woy.
Bu boobaa jeexaloo dara. Parce que fa nga daw jëm, ña fa nekk ñi ngi daw di jëm si ci yow.
Wallaahi.
Milliard bi ngay wut bëgg caa àgg, ña am milliard boo leen laajoon seen yitte, mën naa am mooy li nga nekk yow. Féex gi nga nekk lañ ne siiw, jot gi nga nekk lañ ne siiw. Yow nag kumpa gaa la fay rey nga bëgg faa àgg. Léegi boo doyloo li nga am, ñàkkoo dara.
Moo tax nga ne ko suturaal sa bopp.
Suturaal sa bopp mooy rek nga doyloo li nga am.
mooy Doyloo li nga am.
Waaw, doyloo li nga am ba noppi bàyyi sab sag ci biir. Moo tax xale daan wax ñi taaj ab laax ci kër baayam, bu amut cafaay, mu lekk ca ba suur, génn ta fekk ku taaju ndawal, ñu ne ko kaay lekk, mu ne suur naa. Te boo moytuwut ata ngi nii tiimut lu nii ne nii. Waaye daa doyloo rek lam am ci seen kër. Moo tax du xaaraan yi. Ku doyloo noonu nag lu la ñëpp.
Ab yara koy def, ab yara koy def.
Jërëjëf Alaaji Mbàkke Si la woykat ba nag waxoon na ko.
Waaw, ab yara koy def.
Sutura yaay sutura. Soo ko amee ku la gis sopp la, ñaanal la nga dem.
Waaw.
Sutura, woykat bi nee na boo ko amee ku la gis sopp la, ñaanal la nga dem.
Waaw, xam nga dafa xam nga
bu mag la nag, Mamadou Lamine Maïga laay wax nii de.
Xoolal, koo gis mu yore sutura, xamal ne am nay teggin.
Oustaz xamul mooy boobu.
Waaw.
Mamadou Lamine Maïga.
Dafa xewoon.
Koo gis mu am sutura, xamal ne am na ay teggin.
Ndeysaan.
Même boo xoolee sax ci baat yi, gis nga secret, sutura, gis nga ni ñu xaw a nire satara, secret. Gis nga xaw nañoo am ay tuuti ci dégg.
Xam nga Sutura moom baat bi olof da koy wax, mais cosaan li day ba Day dellu fële.
Arab. Waaw, satara, sutura, secret, gis nga ñaar, gis nga baat yi ni mu noonu mu xaw a rimee noonu. Léegi nag sutura soosu nag, ah, dañuy wax rek, waaye homme d'état yi kenn war leen ko gën a ëppale. Boo déggee ñu naan la grande muette dans l'armée ou dans la gendarmerie.
Damay dégg Secret d'état.
Waaw, yooyu boo gisee ñu ne patt bañ ko wax, ndax wax ji la muy yàq mu ëpp, noppi gee ko gën a woyof.
Léegi nag secret yi ni kër yi génne noonu la secret d'état yi di génne.
Secret d'état warut a génn. Moo tax un homme d'état, maa ngi fàttaliku kenn koo xam ne ki dañ ko fa daan wooye mu Ousmane Tanor Dieng, yàlla na Yàlla yërëm ko. Nit ñi dañuy wax ne li mu xam ci état te nettali ko, yóbbaale na ko bàmmeel, Yóbbaale na ko alaxira.
bari de.
Bëri na ci, bëri na ci.
Waaw, te bari na ñu bari ñoo xam ne li ñu xam, même boo demee guerre wala nga nekk ci chef de gendarmerie wala police, dina am ay enquêtes yooyu def yoo xam ne da ngay jékki-jékki rek téye sa làmmiñ ba ngay dem retraite doo ko wax. Moo tax ñu tuddee la grande muette. Loolu moom mooy am bàmmeelu biir. Waaw.
Biir, ah, loolu la ñuy wax bàmmeelu.
Bàmmeelu biir.
Waaw, bàmmeelu biir, waaw.
Dañ naan laan da ngaa mel ni ginaar yi gës sa biir bi, mooy ku mën a nettali.
Waaw, ku mën a nettali moom du denc dara.
nga xam ne Moom laa ilaaha illa bu foroon fii dara léegi day génn dem ci bitti ba. Day dem fañ koy nettali léegi.
Waaw.
Bu ñëwee toog.
Am na koo xam ne kii bu xëyee bu nettaliwul feebar.
Maodo, kaay mu wax la.
Waaw, dëgg la.
Waaw, il tombe logiquement, il tombe malade.
day wut départ pour mu nettali. Parce que mën naa ñëw kenn cuq ko, te buñ ko cuqut du mën a nettali. Il faut ñu may ko départ. Mooy jékki-jékki daane hey Pape Laye moo xoromu, fekk nag départ lay wut. Gis nga boo ko nee Pape Laye man fii ba midi du noppi, day nettali.
Parce que il faut mu yegg.
Démb Démb ngeen baal ma, démb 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 dal na ma sama salon de coiffure bi. Damay wax mu leer, maa ngi watu, waa ji dugg si na, ah, kii de la doon àbb chargeur ngir chargeur téléphone am. Ndaw see ngi gaare taxi, ah, ndaw si da doon ut weccet. Nga baal ma, ah, kii kilifa gi na nga def sama ziar na ko de, ne ko yoroo weccet. Kii génnaat lu mu gaaw gaaw, saa waay dafa jaaroon pour charger kii yoom kese de, ki may watal booy bi may coiffé moom lay waxal.
Chargeur, waaw.
Ne ko ndaw si xamoo ko mooy diw. Booy bi ne ko ah booy pël la nag. Noppi ne teg ne ko ba léegi booy bi tontu ko de.
Mu nekk rek.
Fan yi lañ ko takk.
Waaw.
Monsieur diw moo ko takk, douanier la.
Loolu ci yoonam.
Léegi man fi ma toog di wattu loolu, xam naa vie wu ndaw si.
Xam nga Xam nga moo tax léeg-léeg ñu naan suñ police dañoo xereñ ñun, te fekk police bi sax xereñ nañ, waaye ñun ñoo neex a enquête.
Te xaw ma ndaw si.
Ñun lu fi xew boo toogee ci nit ñi rek ñu nettali.
Dëgg la.
Ñun moom dañoo ne yomba enquête ba nga xam ne ñooy nettaliwaat lépp lépp. Kenn boo demoon marché, li xew ci quartier yëpp dajawaat.
Dëgg la.
Marché ba ku ne nettali nga la xew seen koñ.
Voilà, loolu nag jaru ko, loolu mooy sawaru lam.
Moo tax dañu doon wax ne dënnu gor yi mooy bàmmeelu secret yi.
Kay.
Waaw, dënnu gor yi mooy doon bàmmeelu.
Mosoon naa la wax fii ne la une femme amoureuse est un océan de secret.
Dégg loolu.
Waaw.
Une femme amoureuse est un océan de secret.
Waaw, le cœur, le cœur, le cœur. Waaw, le cœur d'une femme amoureuse.
Le cœur d'une femme amoureuse est un océan de secrets.
est un océan de Voilà.
Mais c'est tellement joliment bien dit.
Oui, parce que damaa bëgg wax ne damaa wax ne Waaw, damaa bëgg a wax ne maanaam jigéen ñaare su fekkente ne dafa amoureuse, dafa bëgg nit, nekk li nekk ci xolam, bëggal ko yàgg lool, jàppal ne xolam boobu géeju secret ngi ci biir.
Maanaam maanaam sóoraale leen ma.
Dégg loolu.
Lu mu waxul.
Waaw.
Waaw, maanaam c'est un océan de secret.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam jigéen jooju jàppal ne géej la gu denc secret yu bare bare, ndax lépp lépp kenn du ko nettali.
Secret, Waaw, sutura.
Léegi nag ñàkk a nettali lépp mu indi sutura. Mais tax comme sutura da nga ami teggin, comme teggin da nga ami sutura, ñaar yooyu ñoo ànd.
Ndeysaan, n'est-ce pas? Bien sûr.
Koo gis bu ñàkk teggin amul sutura.
Waaw, da nga tudd sànq mbirum secret d'état, suñu xel dafa dem ci feu Bruno Diatta.
Ay, tu as vu.
Ah, vrai homme d'état. ñu ko wax.
Et puis Kookoo tam yóbbaale na bàmmeel lu bari.
Ah oui, Bruno Diatta.
Waaw, ndax fam ne woon, place yam ne woon, jege ga mu jege, ak tamit wàllu sécurité, wàllu protocole yooyu nag gis nga ñaar yàlla dafa teg ku mel na man. Yàlla ku fa yàlla teg rek, kooka koo gisee ku dal lay doon, ku bari xam-xam lay doon, ku yéwén lay doon, ku bëgg jàmm lay doon, parce que képp koo gis muy nettali ne ci moom du la ne ca moom du moom.
Kuy nettali La ne ca yow.
La ne ca yow. La ne ca yow du yow, keneen la.
La ne ca yow du ci yow.
Waaw.
Keneen
Arab yi dañuy wax ne ana ana laysa huwa. Koo dégg mu naan man du moom. Ki mu doon moom da naan ko yaay moom, moo door a nekk moom.
Ku mu nekk yow doo fa nekk naan mën a mën a.
Déedéet, da ngay Merci beaucoup.
Nit ya lay wax yow a.
Léegi nag ana ana laysa huwa joojule nag moo nekk ci place u ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci makkaan yu demee noonu le, di nëbbu secret yu baree bari, di bañ a ubbi yu baree baree bari, parce que dënd sa dënd bi ci boppam, xanaa xamoon yow Nicolas, sa jëmm rek secret la.
Ndeysaan.
Sa jëmm nii rek secret la.
Ndeysaan.
Parce que am na lenn loo xam ne mi ngi ci yow, loo xam ne kooku waxul du ko xam.
Dëgg la.
Waaye léegi nag nettali ayu jàmbur, nëbbu sa bos, moom la borom xam-xam yi naan koo koy def doo génn àddina mukk, te yow it yàlla wuñuwul sa bos.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo.
Topp ci mbàkk si la rek, lu mu wax nga wuññi ko, topp ci ab deram, bala ngaa dee yàlla dana la toroxal yow itam.
Ndeysaan, jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Da nga wax wax yi mën a suma xel dem léegi ci rappeur ba defoon lu am solo jëmale ko ci Serigne, ñu koy jaajëfal bu baax a baax rappeur boobu. Bàyyil di ma ree bu ma dee jéem a science li nga xam ne dama koy wax. Baye Abdou Karim lañ ko jagleeloon boobee wéy ne Baye Abdou Karim du wax mukk ne man a taalibe yee koy wax yow a. Suma xel dem ci rappeur boobee, dama fat tur bi nag, mais wéy na lu am solo Baye Abdou Karim, naka artistes yu bëri defee, ndax Baye Abdou Karim aussi référence la ci jeunesse bu bëree bëri ci Sénégal. Ñu ngi ko ziar ndax may mun a dembele ba ñu waroon a àndal foofee ca Nindi boobu ba léegi mu ngi maa laaj nee ma kañ la ñoo dem Nindi.
Xam naa sëñ benn xare rek, waaye bu soobee yàlla nañ ko programmé rek.
Néew bi la tudd. Ah ok, rappeur bi waaw.
Ah, néew bi la tudd.
Waaw, déet, bul dugg foofu nga ne kii ba fu ñu war a dem kii.
Waaw, dama ne sëriñ bi xat rek.
Waaw.
Waaye danañ jéem a defaat ay jéego ngir xool ndax moom it programme la yor.
Ah oui, bien sûr, Baye Abdou Karim ñu ngi ko ziar, di ziar taalibe yëpp foofu ca Nindi.
Li nga wax noonu dafa am solo. Xam nga nit ku mat moo dul wax man la. Man man moom ñaare kuy mottali koo koy wax. Boo xoolee léegi ñu baree baree bare dañuy mottaliku, moo tax ñuy bëgg ñu leen di wone, moo tax ñuy bëgg a feeñ, moo tax ñuy bëgg a nàngam. Yàlla mi nga xamante ne ak mat ci moom la yem, mooy ki matal ñëpp. Buy wax sax day wax ne nahnu, te mënoon a wax man, waaye yàlla ñun lay wax, ñun yàlla ñoo wàccee alxuraan. Waaw, ñun yàlla ñoo def nangam, ñun yàlla ñoo def nangam, ñun yàlla ñoo def nangam. Loolu nag Gannaaw moom mooy waxee noonu asamaan ak ñun, waaye koo xam ne foo ko fekk danaan man.
Pour yaatal ak politesse.
Am na koo xam ne bu àndoon ak téeméeri nit def dara, bu koy nettali moom dong lay doon. Waaw, ba ma ko waxee nangam, ba ma defee nangam, suurtal ba ma amee nangam rek, lépp ci moom lay Waaw, moo tax ñu naan manum lëm, manum lëm moo gis boo demee ci lëm ma doo fa fekk lem.
Loolu arab yi tuddee ananiya.
Est-ce que Jërëjëf.
Jeex na. Mooy narcissiste quoi, koo xam ne boppam rek.
Ah, Narcissisme. Waaw, yàlla nañ ci yàlla musal. Jërëjëf ti Mbacke ak Maodo, di leen sant ak di leen gërëm.